Asalaamaaleykum sama gars yi, nu ngeen fanaanoo? Mbaa jàmm ngeen? Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo nu xamal ne Macron bind na ko leetar bu mu ci nangoo ne li xewoon 1944 fii 1er décembre ci camp Thiaroye, Français yi defoon ko sunu maam yi, tiim leen, fetal leen ba ñu jeex, boom la gu ñu amal ci tayeef. Moom président de la République, ba mu doon wax ak journaliste France ba, waaja di ko laaj naan ko ndax da ngaa d'accord armée française génn Sénégal, dafa ni ko ndax yow xalaat nga ci sam xel armée Sénégal nekk biir France di yaataa yumbe, di def nu mu leen neexee? Ndax dangaa bëgg ñu dem? Mu ne loolu wax ko yegg seegut. Li am ba des mooy président de la République ci journée ba ñu jagleloon wàllu daara yi, wax na ak ñoom ne leen fi mu nekk nii nag faaw nu def toog waxtaan, ndax am na yu ci bari yuy xew ci daara yi, laaj na toog waxtaan ngir ñu gën koo ñoŋal, ndax am na yu gàkkal deru daara te loolu warut. Moom président de la République joxar pi na député yi ne leen liggéey jot na nag. Altine bii képp kuy di député da nga xëy liggéey. Kan moo nar a nekk président Assemblée nationale? Ñëpp a ngi déglu Ousmane Sonko.